Objective, mais aussi ñuy wax li am. Mais booy comparer ay rapports yoo xam ne maam di comparer même année, loolu du comparaison. Comparaison da ngay comparer ñaari année bokkul.
Nga baal ma, Sonko fu mu jëlee ay calcul am moom? Sonko fu mu jëlee ay calcul am?
Il faut ñu comprendre.
Ah, parce que tu as quand même quelque chose qui a été valide, qui est reconnu même par l'extérieur. Bon, am nañu quand même des éléments yow qui sont.
Non, man dégg naa benn waay sax loolu tamit lu mu wax du dëgg, muy Badara Gadiaga.
War nañu am ay paramètres yoo xam ne
Xaw ma sarak jooju nekk Dubaay waxul dëgg, wala yow nga def ni waa ji, xaw ma kan ci doomam yi moo nekkoon sa saaj bi, mais waroon nañu wax sa rakk ji nee na daf ne ko ay conteneur nangam groupe 3 millions la woon, léegi 10 millions. Loolu du dëgg. Conteneur 40 000 pour gars yi, sans départ fi mu jógee. Pour gars yi man ko kii, ñu ngi ciy fay 4 millions 700. Depuis ci Macky Sall la jékki-jékki yokk. Ci ba yegg 4 millions 700. Fa la toll ba bi may ñëw sànq ni dama cee xeeb sama bopp. Woo ma ci yenn Pour gën a comprendre ak yooyu, parce que yooyu noonu ñuy wax di sëlëm askan wi, loolu dafa aw askan kenn du leen nax quoi.
pour mun a xam prix.
Booy tappale nga tappale sa tappalay bopp.
Alors, mais sur la situation économique.
Bu dee groupage par si CBM lañ koy wax, yaakaar naa benn CBM ça te coûte 60 et quelques mille wala xaw ma 60 000 wala 50 nangam mille, noonu lay nekk par waaw. CBM mooy comme 40 ni muy positionné wu. Bu fekkee groupage la, kenn ku nekk tant de CBM yi nga yore moom lañ lay kiyal nga fay ko. C'est 60 000. Loolu dafa nañ bàyyi tappale yi quoi.
Omar.
Bon, déjà il faut ñu comprendre que année électorale lañ nekk. Par définition, année électorale, instabilité moo ci am. Les bailleurs dañuy redouter ay problèmes ci dëkk bi. Donc ku bëggoon investir sa xaalis ci par exemple Sénégal ci période électorale bi, da nga naan déedéet, xaaral ma xaar ba xool affaire yi fan lay mujjee. Donc yooyu yëpp dafay am incidence ci économie sénégalaise bi. Loolu benn la. Beneen bi mooy ñii ñu fal bi ñu ñëwee toog, il faut ñu comprendre tamit ni FMI ñu koy plateau, FMI moo ko wax. Attends, mais FMI ay nit ñoo fa nekk.
Loolu la Mimi Touré wax.
Li ñu jàng, li ñëpp jàng. La connaissance est universelle. Chiffres yi ñuy joxe, ñoom créé ñu ko, def ñu ay études. Waa ministère des finances ñoom ñoo leen koy jox ak direction de la prévision économique. Indice d'inégalité de genre, Sénégal mu ngi nekk foofu à 0,53 %. Loolu lépp li ko waral, xam na ko waral mooy recrutement pléthorique bi gars yi def pour caser une clientèle politique. Loolu dafay am incidence sur la masse salariale de l'État. Beneen bi, remise gracieuse d'impôts à des contribuables proches du pouvoir. C'est-à-dire recette yi ñu waroon am te mu waroon tukka ci impôt bi, nga ni baal naa la ko.
Baal naa la, comme 150 milliards yi taxoon ñu jàpp Diomaye.
Mu ngi noonu.
Période Covid bi rek, loi d'habilitation bu mu jëloon.
Loolu Loolu
Diomaye. Li tax ñu jàpp ko kaso, du woon poste boobu de. Dafa am 150 milliards yu mu doon topp benn société. Gars yi xam ko, jàpp ko. Mooy ni mu dëgër bopp, bi mu demee ci kaso bi la woo paas ko Guy Marius. Moom la Guy doon wax ne bi mu ma wooyee, ma yaakaar cere saaj la may doyee wala nangam, mu ne moom affaire mburkaat ak 150 milliards yu ñu war a fay.
Mu ngi noonu. Léegi boo defee remise gracieuse d'impôt boobu, dafay am incidence ci recettes yi. Baisse des recettes. Am incidence ci déficit budgétaire bi. Day gën a yokk. Beneen bi, boulimie foncière bi. Cas Thiès bi exemple la, cas aéroport bu njëkk bi exemple la.
Ak littoral bi.
Ak littoral. Beneen bi, détournement des deniers publics. Li waroon a dem ci askan bi, ñu war ci investir ci ay tali, ci ay hôpitaux, ci ay écoles.
Bet ak one bet.
Et cetera, ñu détourné ko.
Ak un tonne d'or, xam nga loolu ñaata la? 30 milliards.
Waaw, léegi.
Maanaam bu doon normal 34 milliards la maanaam normal boo ko doon jënd.
30 milliards yooyu. Waaw.
Mais comme bu ñu kiyagul noonu, mën nga ko jëlee 30 milliards.
Kooku ñaata yoon la ko Kooku ñaata yoon la def loolu?
Voilà, ñaata yoon la ko def?
Mu ngoog yoo xamul.
Waaw.
Léegi le niveau d'endettement, 80 % du PIB la, dépassé na norme yi. Yaa ngi dégg?
Man déggoon 70 la woon, xaw ma ëppoon na 70, kon yegg na.
80 % la selon la Banque mondiale, rapport bi mu def le 12 juin 2024. Beneen bi mooy dañoo noté ni accès à l'eau potable, c'est non effectif pour beaucoup de villages. Villages yu bëri amuñu ndox mu ñu naan, ndox mu sell. Beneen bi mooy ñi courant, plus de 1000 villages amuñu courant. Gars yi loolu lañ fi fekk. Beneen bi mooy 7145 abris provisoires la fi gars yi fekk, mooy ay au lieu ñu defar ay école Maanaam ay mbaar ak fa xale yi di fa jàng.
Classe.
2256 écoles yoo xamante ni amuñu point d'eau fu xale yi di naane. 7033 écoles yoo xamante ni amuñu courant. Yaa ngi dégg?
Loolu la fi gars yi fekk. Léegi nag Yooyu yëpp.
Ba tey.
Yooyu yëpp ah.
Waa
yooyu yëpp day affecté ni ñoom dañ fay fekk un état en ruine. Parce que indicateur yëpp, c'est au rouge. Léegi nag il faut nga def ay activités, teg ay programmes ak ay projets yoo xamante ni Pour affaire yi mën a noyyi, pour redresser le pays.
pour affaire yi mën a noyyi.
Léegi yow boo bañee pilotage à vue, mooy taf yëngal. Mais bien sûr, tu prends le temps de réfléchir. Descartes da doon wax ni conduire avec méthode, la raison accède toujours à la vérité. Mais ba tekkee di bu tayee nga ni ay urgence ngay gérer, bu subaa nga ne ay urgence ngay gérer, li nga bëgg doo ko mës a def mukk. Te ñun li ñu bëgg mooy une transformation structurelle de l'économie, non une transformation conjoncturelle de l'économie. Nga xamante ni suñu ñun suñu bopp, suñu dund ak suñuy dund doom ak suñuy sët day soppeeku. Man dama gëm ni Sénégal mën na nekk comme Dubaï wala Qatar, parce que richesse yi fi am yépp amul ci dëkk yooyu. Te ñooñu dañoo, il a fallu rek ay nit yu ñëw.
De bonne volonté.
De bonne volonté, bëgg seen réew, am vision bu kawe pour seen dëkk. Ñu réaliser lii ñu réaliser ba agsi fi ñu agsi. Ñun tamit ñoom ay nit njaay lan, ñun bu ñu góorgóorloo mën nañoo accéder foofu. Te ñii fi nekk, li ñu tegagum yépp dëgg-dëgg, objectivement parlant, maanaam rafet nañ ci njort, parce que ñu ngi tâtonné wuñu, ñu ngi mettre les choses à leur place, ñu ngi xalaat, ñu ngi consulter les experts. Te bu ñu dérouler lii en toute objectivité ak pragmatisme, sans arrogance, man yaakaar naa dinañ atteindre seen objectif.
Jërëjëf.
On l'espère en tout cas.
Mais Jibi, ci foofu.
Ayca.
Maa ngi leen di jaajëfal ñoom ah tey.
Waaw, non, ñii tey ñoom ñoo aaye tey.
Macha Allah. Mais man ci koo xam ne ñu kii Macky Sall bi muy jël dëkk bi, taux de chômage bi nga ko fekkoon 10.2. Bi mu ñuy wan ginnaaw mi ngi 20.4. Loolu dama bëgg gars yi xam ko. Macky Sall dañ ko nattal. Bon, boo tëkkoo ci budget yi mu fi indi, boo ko doon tàllal tey mi ngi ci 54 000 milliards. Alors que Wade bi mu wuutu, 12 ans yi muy def, 12 000 milliards lañ ko nattal. Am boo jëlee ñetti présidents yi am yëpp, 21 000 milliards 900 ñoom ñett. Macky Sall boo doon évaluer tey li ñu tabaxal, maanaam boo ñëwoon ne arène nationale, saa yi moo koy wax nag gars yi, parce que loolu indice bu leer la, dafa leer, dafa flagrant moo tax te loolu kenn mënu ko weddi. Yow nga tabaxal ma benn arène nationale ne ma 32 milliards nga ci def. Ministre des sports wax ko, seen gouvernement ñu bari taxaw wax ko. Mais ñu koy inauguré, ambassadeur Sine taxaw ne ñoo leen ko may te 8 milliards la. Xam nga loolu dafa leer, dafa flagrant, sénégalais yëpp fàtte xaju fi. Léegi jàppal ne noonu mu def stade bi, mais noonu la def stade Ablaye Wade, stade arène bi noonu la def stade Ablaye Wade, parce que la preuve en est que Côte d'Ivoire bi mu xewlee am na ci stade boo xam ne man biñ ne ma 57 milliards lañ ci def, suñ bos bi ëppalewu ko dara, maanaam yóbbulu ko dara boog laa bëgg a wax si. Kon Voilà, léegi yow boo ñëwee Ila Touba, kon ma jàpp ne boo nee ma plus de 400 milliards la, damay jàpp ne mën na bañ a mat 300 milliards, 250 milliards laa ko évolué.
57 milliards.
18 autopont nga tabax ko ci ñaata? 137 milliards, 18 autopont, alors que benn entreprise français moo la ko tabaxal qui s'appelle Matière, mu essayalisé la, xaw ma nu ñu koy waxee te ne mi ngi Sénégal, alors que benn société britannique mi ngi soumissionné woon cinq, mi ngi soumissionné woon 52 milliards, maanaam perte 85 milliards, perte bu tegee foofu. Nga ñëw ne ma benn BRT 18 kilomètres naan ñu 450 milliards, alors que Côte d'Ivoire def boo xam ne même chose que yow, ëppale la ay bis ba pare, nombre de kilomètres yi am 20 kilomètres matul 200 milliards. Mais gars yi, état bi kuñ bu waa ji ñëwee ne la état presque en ruine la fekk nga koy laam-laame, xamoo li xew. Fekkoon fi bor ay 2700 milliards, yóbbu ñu 16 000 milliards. Wax nga ko sànq, nee nga 80 milliards, 80, xaw ma yaa ngi ne 80 %. Alors que biñ ñuy wax dañ ne woon bu ñu yegg 60 yi. Waa ji leb ba xaabaabal, bu ko doon leb di ko dugal fu baax nga ne waaw. Laawu fu mu lay waxee ba pare nag, problème bi mooy suñu centrale yi mu fi loué muy yi mu fi inauguré muy centrale solaire di Tobène di yeneen yëpp, ay nu ñu koy wax, ay investisseurs indépendants lañ ko jox, seen ay xarit, ba pare ñu koy jaayee lu cher. Lii nii faaw ñu taxaw ab diir, parce que courant warul nekk luxe Sénégal.
Dëgg la.
Te am na benn bu ñuy waaj a inauguré boo xam ne am na koo xam ne ci ñi moom da nga ci dégg ku ñu woo fan yi ni ñu wooyee Ablaye Parce que ci non, yow na ngay jëlee say xarit jox leen benn centrale boo xam ne bu ñu ko liggéeyee Sénégal mën na jaay kilowatt heure 30 francs, mais duñ ko def parce que jox nga ko say copains.
Bu yàggul.
Copains yooyu Ñu waroon ko def Mboro. Xam ne bu ñu ko defee, jëmmi transport bi rek, maanaam li ngay samp mooy poteau yi ak câble MT yi ngay def, xaalis la. Ñu ñëw ba suufu fii Cap bis la xaw ma ko noonu def ko fa. Suñuy ingénieur participer ci liggéey bi. Nga jox leen ko ci ñu leb xaalis tabaxee ko muy 230 milliards. 230 milliards yooyu, mais Senelec mënoon na ko defal boppam. Senelec li muy fay par at mën na ci defar ñetti centrale yu toll noonu. Te mi ngi koy jox ay kii bateau bi fi nekk, xaw ma po, xaw ma nan po turu turki yooyu. Taxaw fi di jëfandikoo gaz, te am beneen bateau bu waroon a ñëw ne da koy ravitailler gaz ba ndëgë ni demu ci suñ gaz yi nekk fii lañ koy chargé. Ba pare mënoon ñoo jaay courant lu yomb, mais mu gën a cher. Yii Banque mondiale wax yëpp. Mën nañ ko fi jëlee saytu de, du jar ñuy subventionné wala dara. Buñ tegee affaire yi ci yoon.
Ci yoon, waaw, dina
jël affaire bi, investissement bi, xool tappale yi ci nekk. Parce que koo ci jàpp ci kaso bi, enquête ko mu xam. Parce que loolu jarul na bu tur. Samuel Sarr la, Khadim Ba Locafrique ak Arona Dia, amaan na keneen nu mu tuddati.
Moom de day tudd.
Non, ñooñu ñoo def centrale boobu. Te loolu ay tappale la, Macky Sall leen ko jox.
Jaajëf sax.
Jaarut yoon. Parce que mënal nañ ko suñ bopp, te alors que Senelec li muy fay par at, ñi ay ñi nga xam ne ñoo koy jaay courant, muy centrale solaire yi ñu fi wax yëpp, nekkate ñun moomuñ ci benn. Te indi gërë na ko, ku nekk ñëw taxawal la ko. Da ngay dem ba yenn scandale yoo xam ne boo ko doon wax ak Macky Sall, ma wax ko muy jaay tappale naan day woote, yow ñëwal.
D'accord.
Ñëwal, ñëwal fii.
Doyen. Doyen.